Non gars yi, instant yi Fatoumata moo ci nar a andil déception bu rëy. Ki nga xamante ne moo di papay Baaba nag wax na Baaba na bàyyi li nga xamante ne moo di wëy, mais Hawa nee na ko mais Seydou, loolu kese nga ñuy woowee, mais loolu ay foo la. Mais loolu tamit ci kanamu paa bi du ay foo, ah, du ay foo. Mais ba ci kanam paa bi annoncé Jibi ak Fatoumata seen relation relancé waan nañ ko, mais Hawa xam ngeen ko siisumaan la, mooy loolu nekk foofu di kaas. Ba ci kanam paa bi ne ko li ngay kaas ni amoo ci benn droit, waroo koo kaas. Ki nga xamante ne nag moo di tante Jibi bi ndeke dafa bëggoon may Jibi doomam. Tey jii Jibi mu ngi bëggaat Fatmata, loolu noonu moo ko métti ba mu ngi siy wax ak borom këram. Ba Jibi ñëwee nag di andi warugar bi, mu ngi xas Jibi, mais Jibi nee na ko man Fatmata jaral na ma àdduna ak la si biir, te loolu mënu si dara. Ba ci kanam ki nga xamante ne moo di yaay Jibi ne kooku nu noppi. Ba ñu demee ci kër ga nag ñu ngi waxtaan, paa bi ne fii moom konte d'accord ngeen amul dara, dañuy dem ci li nga xamante ne moo di takk sëy bi. Xaaral ma woo imaam. Fu mu woowee imaam ba pare nag takk nañ sëy bi. Ki nga xamante ne moo di Baaba découragé na, ndax lan? Daa am benn producteur bu mag bu ko woo, soxla ko ndax dafa am talent. Ñu nekk fa ba ci kanam ki nga xamante ne moo di Hawa moo leen woo si ne leen wuy leen seen papa. Bu ñu demee lan moo xew? Paa bi daf leen wax nouvelle bu xew bi, maanaam Jibi ak Fatoumata seen diggante dagan na, maanaam takk na sëy bi, affaire yooyu noonu. Mais paa bi dafa ne suba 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 incha Allah Fatoumata day sëy. Mais Fatoumata loolu moo ko métti ba muy wax ak papam. Papam ne ko xee fii amul dara luñ fi xaar, suba incha Allah da ngay sëy. Maanaam papa ji day bañ lu ko fi daloon dalaat ko. Mais tante Jibi ba léegi mu ngi ñëw kër ñoom Fatmata ba pare di xas yaayu Fatmata ak Hawa. Mais Hawa mu ngi xuloo moom, ndax lan? Nee nañ leen andil ki nga xamante ne moo di dafa am ndaw, maanaam loolu lañ nekk di wax nii quoi. Nee nañ Fatmata dafa dox dox dox, maanaam adduna mi yëpp daf ko dox. Léegi na leen nañ leen andil ku am ndaw. Loolu noonu nag Fatmata dina ko def am du ko def. Maa ngi leen koy bàyyi ci commentaire yi, ndax loolu yombut. Ñii nag dañ koo menacé ñëw ba sa biir kër di la wax lii, ça veut dire que am na lu ñu xam ci yow.